Su fekkee nit ki dana bokk ci ab daayira, nit ki def ci ay at, xam-xamam dëgg-dëgg dafay des. Jàpp naa ni nit war naa bokk ci ab daayira, keneen gis daayira bi xemmem ko ngir li bëjji diine yiñ fay taxawal, loolu dafay tax woote bi am continuité. Kon Serigne Jile, jërëjëf ci yooyu nga xamante ni indi nga ko. Ñu ñëw nag ginnaaw buñ xamee ni ndax ñun mën nañoo jàpp ni woote bi yaatu na, mais est-ce que dëgg-dëgg woote bi yaatu na?
Jërëjëf sëriñ May, di santaat bu baax Cheikh Abdoul Khadir. Question la bu am solo, ndax woote bi yaatu na. Loolu question la boo xam ne nii bu ñu koy tontu dana aajo ñu am ay yu njëkk tontu. D'abord, Sëriñ Tuubaa moom wax nañ ko léegi, Yàlla yaatalal na ko mbiram, ñëpp a ko xam. Léegi nag, est-ce que ndax ñun murid yi yóbbu nañ woote bi fañ ko war a yóbbu? Koy tontu dañu naan des na lu baree bari. Ta duuna jëwan fil mulki wal malakooti daara yallaahu, yow Yàlla yaa ma yaatalal sama mbir. Kon mbir mi dafa war a daj àdduna lépp, dafa war a universel. Léegi am feneen fu waxaat ne lakka mata bi ya waasi'an wasaxtali bi murtada. Yaa lu ñuy génn ci njabootu sëriñ bi mooy Cheikh Mamadou Mourtada, yaatal na lu baree bari, samp ay kër yu bari ci bitim réew, mooy ci diaspora bi ne ko suñ jëli ñëwee léegi, tabax fa ay jàkka, yóbbu fa ay. Dañ koy am bi ci njëkk mooy li ñu tuddee ak takwin, ayiqu takwin, maanaam formation. Ndax léegi kiy nekk ci daayira bi di ko jiite war a nekk imam bi, war a jàngal nañu seen di yenn kër Sëriñ Tuubaa yi nañ ko mën a tuddee, nga julli ci benn ci jumaa ja, mais après da ngay gàcce da lay jàpp. Man personnellement def naa ko bi ñu ubbi Masaalikul Jinaan, fekkuma Sénégal, mais réew ma ma fekk dama ne kon xaaral ma dem ci kër Sëriñ Tuubaa ko jullee fa, su ko defee mu nekk sama Masaalik daal. Lu mu doon, xaw ma séeréer la doon lakk, xaw ma pulaar. Biñ noppee bi muy julli faatee jëm tari, kenn mën laa wax nu mel. Te pourtant foofa ay yeneen i nationalité, ay arabe ak ñeneen ña ngi fa doon jullee. Loolu kon problème la, mooy problème mu formation. Léegi jàppoon naa ne loolu moom mooy freiner woote bi ba du àgg fi mu war a àgg dëgg. Ñaareel bi muy lañ tuddee intégration, junj naa ko léegi. Ñun buñ demee ci biir am réew, buñ fexee mën nañ ko ñun ñu dëkk fii nii, parce que suñ culture la. Mais ki nga xamee ne moom xamul loolu, boo ko bëggee def loolu, mais day metti ci moom. Te loolu tamit culture la, loolu ça n'a rien à voir ak diine ji, ça n'a rien à voir ak tarixa bi. Tarixa bi li ci am solo mooy nga gëm li Sëriñ Tuubaa di woote mooy lan. Barki de mu ci benn léegi loolu lii la ñu suñ culture la. Ñun fi ñu dëkkee nii, comme que dafa xaw a tàng, dafay baax ñuy sol yëre yu rëy yii nii, su ko defee tàngoor ba ñoo jàpp wala yu mel noonu. Mais léegi koo xam ne nii moom li mu tàmm mooy sol benn costume, sol benn pantalon, nga bëgg koo sol loolu mel noonu ba noppi bëgg ko cee forcer, loolu day metti. Wala nga bëgg ko naan loo café, te xëy na café moom du baaxam. Tan jotee mu julli werdu maaxuus, loolu ñëpp mën nañ ko. Léegi foofu xam naa ne du ma ci sori. Cheikh Abdoulaye Dieye ku ci am solo la, def na ci am solo, def ci liggéey bu extraordinaire. Am na ay taalibe yoo xam ne nii ñi ngi dëkk Île Maurice, ñu ngi dëkk Île Caraïbes.
Dégguñ benn baat ci mooy am na solo lu mel nii ñu def ko, mooy benn semaine du patrimoine. Su ma juumul, bi mooy deuxième fois mooy am, te sax nañu xaw nañoo wuute. Bu njëkkoon a am semaine culturelle la woon bi amoon université de Dakar ay années 78, diggante yooyu. Autorité coloniale ci la ñoom Sëñ Sambay, ñoom Cheikh Tidiane Sy bind ci ay recherche ak ñoom Amar Sambu. Kon yéen def ngeen benn semaine du patrimoine. Léegi nag am na ay conclusion yu nga war a tirer ci lii. Conclusion bi, bind leen ko ci ab livre, soumettre ko les autorités yi nga xam ne ñoom ñooy yor tarixa bi ak niti politique la ñuy wax. Loolu daana am colloque yi ñu daan def pour màggal Touba. Léeg-léeg daana ci gis niti politique yi di ci ñëw di teew di dégg lu ñuy wax. Bu ko defee, bu ñu leen joxee conclusion yi, dana am solo. Suñu xarit teew na fi, Serigne Mbacke Ndiaye, nekk homme politique. Loolu am na solo mu diglu après ñu si xam naa waxtu wi jeex na, mais ba ci toppaat mooy li ñu tuddee gàllankoor ubbiku, infitaax. Murid yi dañoo am problème boobu, te bu njëkk mag ñi amuñu woon problème ubbiku. Sëñ Fàllu bi muy jël ay doomam ak ay doomi mbokkam di leen yóbbu Arabie Saoudite ñuy jàngi, boobee Arabie Saoudite pas-pas wahhabite moo fa am. Ba ñu àggee, ka fa nekkoon recteur université ba, Abdul Aziz Ben Baz, ku ñu xam la, ku bind lu bari la, dana leen: yéen seen baay ko baax la, Sëñ Fallu ko baax la, ndax da leen indi fii ngeen di fi jàkk sakku xam-xam, te xam ne ñu nag moom dañoo wuute ci yenn yenn dégg nii. Kon léegi il faut que mu di gën a am infitaax. Mooy loolu ba tey problème la, c'est-à-dire ba léegi dese nañoo ubbiku. Xam naa yaa ngi may soññu ci waxtu wi. Kon yooyu noonu ay problématique la yoo xam ne jàpp naa ne buñ ko réglé woon, xëy na su boobaa woote sëñ bi dana gën a mën a yaatu, li ci àdduna danañ ci gën a mën a jàng. La ci toppaat tamit mooy am na loo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a réussir ci wàllu àdduna, ci àdduna, muy lu ñuy tuddee non violence. Professeur Galaye Ndiaye, sunu xarit, bind na ci benn livre, Cheikh Amrama Sabilu Salaam. Te pourtant ñi ngi joxe ay prix Nobel de la paix ay nit à titre posthume. Ki ñu ko mujjee jox nii sax teewutoon, ma nga Iran, ñu tëj ko ci benn kaso. Léegi pourquoi pas murid yi waruñoo dox ci lu mel noonu, jàngale Sëñ Tuubaa ni dimension bi amoon ci wàllu non violence, naka la dundee jàmm, ñu jox ko prix boobu, prix Nobel de la Rabbil alamin.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou, julli moo jot, moo tax ñu koy tënk ci waxtu wi. Kon Serigne Abdul Qadir, sa kàddu gu mujj.
Ok, jërëjëf. Kon sant Yàlla bu baax rek, xam ne li sëñ Souhaïbou bu wax, ñu góorgóorlu ci rek. Su ko defee lii tamit ñoo xam ne jéego la ci li ñuy waxtaane, waaye nañ fexe ba mu yaatu, dugal sëriñ bi ci patrimoine. Mooy ay taalibe sëñ Tuubaa lañ yoo xam ne boolewuñ ko ak dara. Kon loolu jàpp naa ne war nañ cee gën a liggéeyaat rek. Te it xam-xam moo koy liggéey nag. Xam-xam moo koy liggéey ak yaatub dënn, waaye du xaabar xaabar rek wala Kàddu yu teggi ne wut ak yi xew léeg-léeg. Donc kon loolu daal jàpp naa ne loolu rek laa ci doon tëjee, di jéggaluwaat bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Abdul Qadir.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasul.
Kon xam naa dañ koy def ñaari kuréel rek, ñu xajul fee ñi utaat beneen imam fii. Bismillah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala al-falahi, qad qamat salatu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.